Asalaamaaleykum mbokk internet Zik Pro Média. Tey nag dañoo am contentement ñëw fii ñu naan Rebeuss. Boo déggee Rebeuss, maanaam xam nga fi ñu naan xandaalu. Xandaalu yàgg nañ ko xam muy Rosa. Tey nag dañoo ñëw nag si Baye Fall yi nga xam ne ñooy def seen café, ñu xool nag bu baax ñoom naka la ñuy waajalee café koor gi. Teg si nag Baye Fall ñu ñëw seet si nag, dafa am ay Baye Fall chrétien. Waaw, maanaam bu ñu waxee Sénégal benn bopp la, amul catholique, amul jullit. Ci weeru koor gi nag nga gis ay Baye Fall, ay chrétien, ñoom ñëpp ñu bokk def café di ko séddale, mu doon lu rafet. Ma bëgg na ñu ànd xool leen, ñu xool lépp niñ koy waajalee.
La ilaha Muhammadu Rasulillah Mustafa. La ilaha illallah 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 Mustafa Rasulillah Mustafa.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ah, dama ne damay ñëw jege si Baye Fall yi, dénk leen sama micro. Naka la?
Bàcc la, bàcc.
Fall, naka waar?
Waaw, Baye Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu gis la si café gi nga nekk di dóor waar.
Waaw, gis nga de, waaw, noonu la demee kay. Gars yi ñoo ko wax de. Gars yi ne œuvrer pour Dieu à travers les hommes, loolu la gars yi wax de. Waaw, te ñun ko tedd ki moom loolu lañ jàngal quoi. Ñu faral ko di def chaque weeru koor nag, xam nga, chaque weeru koor ñuy génnee café gi fii di si boole kenkeliba, mburu, beurre, mayonnaise, xam nga, thon ak lépp. Waaw, gars yi di ñëw barkeel, lieu de rencontre la quoi. Te xam naa fii ak si kanam, boo leen toogee fii ak si kanam, di ngeen gis mafia bi ni ñuy ñëwee ñëpp, nga xam ne lieu bu ñuy tàmm nañ ko ay ati at la quoi, du ren quoi.
Mais initiative bi nice na trop, ah, mais est-ce que mën nañoo xam kan moo ko jiite?
Waaw, ñun nag lii suñu grand yi ñii ñoo ko géré woon de. Grand yi nga gis nii ak ñeneen ak ñeneen, xam nga fii daara la quoi. Fii boo xoolee, boo nee Rëbës café ga rek, Baye Fall yi rek fii la ñuy ñëw. Suñu grand yi ñoo fi nekkoon, suñuy grand grand. Amaana léegi ñeneen ñi nekk si yeneen activité yoo xam ne moo leen tënk ba mënatuñ ko, xam nga. Léegi nag suñu bu ñooñu demee, ñeneen ñëw, ñooñ tamit tey dem na, ñun ñu ñëw. Xam naa ne ëllëg ñun tamit dañuy dem, suñu tout tànk ñooy ñëw. Waaw, fii moom noonu la demee. Fii moom xam nga daaray Baye Fall la, yaa ma gën a xam. Suñu grand yi ñoo ko géré woon ba tey jii nii ñu bàyyi ko ñun, ñun ñu ñëw yor ko nii nag, xam nga. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis nag yaa ngi sol ay mbuus yu naka laa ko mën a waxee, yu jar, macha Allah. Waaw, te xam nga ñu bëri ñu ngi ñëw di joxe ay kaas à jeter, ñenn ñi dañuy xaar kenn indi kaasam et tout. Ñu bëgg xam lu waral loolu daal.
Waaw, dañu xam ne mbuus yi nii moo xaw a gën a civilisé quoi, par rapport ak kaas yi nii nga xam da ngay téye kaas yi, gars yi pare sànni ko fii nii, mu xaw a saltelaat fii nii, wala gars yi di ñëw di ko sànni ci mbedd bi. Ñu xalaat ne mbuus yi moo gën a civilisé quoi, ndax des fois tamit gars yi dañuy bëgg a naan desal, bu ñu demee ba sa gàlle tàngalaat naanaat. Moo tax ñu leen di solal ay mbuus yu xaw a am solo, nga xam ne bu ñu naanee ba desal restant bi ñu yóbbu ko seen gàlle, bu ñu demee fii ak ci kanam ba guddi gi ñu toog tàngalaat dóoraat. Te mbuus yi moo gën a nickel quoi, yaa ma gën a xam.
Lan mooy doon sa kàddu bu mujj?
Waaw, ñun moom xam nga di leen sant bu baax a baax a baax, di rafetlu lii nii quoi, di wax tamit xam nga ñëpp ñëw jàpp si genre affaire yii nii, ndax lii nii avant tout yow Yàlla ngay liggéeyal quoi. Ñun buñ ko sumbee bi ñu ñëw di ko def, suñu digganteeg Yàlla rek lañ ci xool, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii nii dañuy heure ndog da leen fekk si mbedd bi, du ñu am fu ñu ndogoo. Le temps que ñuy dem xam nga ba seen gàlle day fekk ndog paase, te amaana xam nga li gën bokk xam nga. Moo tax xam nga ñu xalaat ni tey jii nii ñi nga xam ne ñi ngi joobee fii nii di wàcc tey jii nii, le fekk balaa ñoo yegg seen gàlle ndogu fekk leen si yoon bi. Tey jii ñu ne pourquoi pas ñun ñu defar ay ndogu baaxee leen ko, ñu barkeelu ci sax le temps que ñu yegg seen gàlle. Amaana dinañ ci am yiw ak suñu borom, te dinañ dimbali ay nit, ndax fii ak si kanam tuuti boo toogoon xaar di nga gis fii nii day fees del, gaa yëpp dañuy ñëw, jigéen yi ñëw, góor yi ñëw, gaa yëpp toog fii, ñëpp fii la ñuy ndogo xam nga. Waaw, ñu ngi ñaan nag Yàlla ni Yàlla dimbali dooleel ñu bañ koy mën chaque année, chaque année ñu koy gën a mën. Waaw, di ñaanal tam ñëpp ñoo xam ne tam ñi ngi def acte yi mel nii, Yàlla na leen Yàlla gën a dooleel. Yéen ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tamit xam nga Yàlla na leen Yàlla dimbali ba site bii nii dem ba nekk chaîne de télévision yu mag a mag a mag a mag, ba ñu am bu ñuy gën a suivre ci monde bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Nice.
Tur bi naka la?
Jean Baptiste Gomis.
Waaw, Jean Baptiste Gomis, yow yaa demoon jëndi pain yi.
Waaw, gis nga de, chaque année moom ni lay demee fii. Waaw.
Gis la nga jëli mburu yi ba pare bokk ci organisation bi, ñëpp ngi naan Jean, Jean, Jean.
Waaw, noonu la demee. Xam nga rek, dama ko bokk ak sama benn grand bi, mooy Bàcc Jaañ, mag Double Moteur. Waaw, ñoo ko bokk ñun ñii quoi. Chaque année ñun ñoo koy yëngal, di ko gérer nice. Waaw, di ko gérer nice daal.
Ñu gis ne daal yow chrétien nga, ngay jàppale jullit yi. Sénégal benn bopp la. Yow loolu loo ci gis daal?
Loolu.
Ak la moo la motiver à le faire quoi?
Ñun ñëpp benn lañ daanaka. Man loolu laa jàpp quoi, ndaxte man daanaka si ay musulman laa yaroo, si ay musulman laa yaroo. Looloo tax, moo tax chaque année damay jàpp seen koor. Ñun tam suñu koor bu ñëwee dañ ciy jàpp bu baax. Oui, noonu la demee.
Alors naka café bi, mi ngi falaaw daal?
Waaw, café gi daal moo ngi falaaw nice. Waaw, chaque jour Yàlla suñu borom def si xéewal.
Lan ban yóbbante ngay yóbbante waa Sénégal, chrétien yeex, jullit yeex, tarixa yëpp?
Ah, ñun ñëpp daal benn lañ, ñun ñëpp daal benn lañ. Damaa mën a wax moo tax quoi, oui.
Amee ñun kontaan nañu ci ñëw seet si leen. Ñun en tant que waa Zik Pro, ñu gis café yi, wax dëgg Yàlla lépp ngi saawaan baawaan. Ñu gis la nga dem jëli mburu yee lépp. Léegi yow, sa dernier mot rek lañ lay posé kon.
Sama dernier mot, waaw, maa ngi nuyu waa Rebeuss, di nuyu ñëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Bu la neexoon tam yéen mën ngeen bañ a ñëw fii quoi, ngeen jóge koñ ak koñ, bàyyi ñëpp ñëw ba fii nii. Loolu ñu ngi si am nañ si kontaan bu baax si yéen. Bilaay walaay.
Ok, merci.
Waaw, jamaay salaam jëriñ.
Sëñ bi, na nga def?
Sant wër.
Tur bi naka la?
Man Mouhamadou Jonn, Mamadou Jonn. Jonn, waaw, Mamadou Jonn, Jonn.
Mamadou Jonn.
May def Diallo.
Waaye jégalu kon.
Oui.
Waaw, dañu ñëw waxtaan ak tout tànk yi, Baye Fall yi. Ñoom ñu xamal ñu ne yéen seen tànk lañ topp. Ñu bëggoon la dénk micro bi, nga wax ñu ci daal loo ci xam ci café gi.
Waaw, Marmite du Cœur bi moom, gars yi yàgg nañ ko di def. Bii mooy xaw ma septième édition, ëpp na ko sax. Yàgg nañ ko di def. Xam nga, buñ dee bu daaw rek la amul ak corona beeg yooyu, moo tax gars yi ajoon ko daaw. Ren jii nii sax booy ñoo si yëngu, parce que grand yi dañ tas léegi, ñii dem nañ, waaw, ñii toxu nañu. Xam nga, affaire yi xaw a tas, booy jël relève bi. Boo gisee ñu koy def mooy mbiru sëñ bi rek. Ñun ay Baay Faal lañ. Xam nga, koor gi am na ñoo xam ne tey jii si mbedd bi la ñuy dogo ba loolu taxoon ñu xalaat ko di ko def ak jeel bi. Buñ togoon suñu ndogu, dañuy tibb yóbbu ci jeel bi. Ba bu jeel bi arrêté tamit, ne dara dootu fi dugg, ci lañ continuer tamit di jox waa mbedd mi, ñi nekk di wëndeel ci mbedd mi. Mbiru sëñ bi daal, boo gisee ñun ñëpp ay taaliba lañu. Waaw, ndigalu sëñ bi la ñuy demee. Moo tax saa su ne rek dañuy def li nga xam ne, waaw, day yokk sëñ bi doole, yoonu sëñ bi gën a am doole. Saa su ne ñu ngi koy def daal. Waaw, lépp loo xam ne daal buñ si nekkee ñu gis ne day yokk yoonu sëñ bi, ña nga ca, waaw.
Ma bëggoon xam café gi noo leen di dajalee, naka ngeen di def, ndax ci madial bi rek la yem wala da ngeen di cotiser, da ngeen am ku nekk dañ la sas dara? Ma bëggoon xam daal nu muy demee.
Waaw, café bi weeru koor buy ñëw, dañuy sas ku nekk dara, ku nekk am lu indi loo li nga am, ñu dajale ko, jënd ci premier kii, jënd ci ñëw teg. Léegi dañuy tàmbali lu nu waaye fekk si nag, da ngay fekk ñu démarré ba pare, loo indi rek ñu teg ko ci. Bu ñu demee tamit ba xafee xaw a wàññeeku, ku nekk tamit génnewaat leneen sa poche teg. Yaa ngi gis, da ngay gis ku wàcce indaale mburu ñëw teg, kee wàcce indaale potu chocolat ñëw teg. Noonu lañ koy defee. Social bi la ñuy def daal ñun. Waaw, koñ bi yëpp a siy jàpp ak ñi fi dëkkul sax. Da ngay gis ko jóge ca banlieue ñëw indil mbokkam tey ji lu mu indil mbokkam ci jël bi, am lu mu fi bàyyi. Waaw, pour ñëpp la daal. Képp koo xam ne daal boo defee gis ci sa bopp, defal, ndax mbiru Yàlla la daal.
Ndax amul ay jafe-jafe yi ngeen di am wala lu leen di gàllankoor tamit ci wàllu?
Déedéet, waa koñ bi heureusement suñuy maire ñoo fi nekk, suñuy paa sonal nañu si dara. Waaw, lu leen gars yi lu leen neex la ñuy def fii, maire du ñu sonal si leen. Waaw, man ni suñu jàmm, ñu nit si koñ bi lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi. Waaw, fi nga dëkk, juddoo fi, yaroo fi nag, waaw, war nga fa mun a am sañ-sañ yi def yenn yi, voilà.
Looy tàggatoo?
Waaw, di gërëm gaa yëpp, di leen gërëm yéen ñii tamit ñëw déplacé wu ñëw ba fii, yombut, di leen di gërëm. Waaw, Baye Fall yëpp maa ngi gërëm ñëpp, di sant Serigne Touba saa su ne nag. Waaw, parce que moo waral li yëpp. Boo gisee tey ji Sénégal dem ba ku nekk teg sa Marmite du Cœur, Serigne Touba la, nañ ko sante sëñ bi.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah.